Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu Fahal min Mudakkir, muy fàttalante ci Alquran. Loolu yóbbu ñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram min al bidayati ila nihaya fi sirati Cheikh al Xadim. Ñu toll ci suñu dar 50, mu 50eelu jotaay bi. Xam ngeen ne ba tey ñu ngi gànnaar ci foofu ci Sarsara. Suñu jotaay bu mujj nag ñu ngi doon waxtaane jotaay boobu Sëriñ Tuubaa defoon ak taalibe yi ci jafe-jafe yi dund ba nga xam ne amoon na fa, tam sababa woon ci Sëriñ Moodu Maxtaar Mbay moom nga xam ne moo waxoon ak moom ci di ko wax ne daal jaaxal nga ma, ndax noonu mu ko waxee rek ñooñu nekk Sénégal ak la mu leen defal ci ay teraanga te ñoom ñu nekk ci ay jafe-jafe. Te sëriñ bi dajale woon mbooloo mi, leeral leen boppam bu baax a baax, xamal leen it dañoo nekk ci tarbiya, dañoo toll ñoom ci ñu di leen defar. Te it lam bëgg ci ñoom mooy kenn ku ne làq ngërëmal sunu boroom ba bu ëllëgee yawmal xiyaam mu mën a bokk ci ña nga xam ne danañu ko ramule ci taxawaay bis penc boobu. Ci mujjantalu jotaay bi doon leerale diggante sëriñ Modou Makhtar Mbaye ak sëriñ Touba, muy ku sëriñ bi fonkoon, ku teeloon a ànd ak sëriñ bi itam. Noonu la dundeek sëriñ bi itam ba ci faatoom ci nekkuk sëriñ bi la. Keroog bi ñu ko denc ba noppi it sëriñ bi seede na ci moom wax ne bu ñëpp meloon ne Modou Makhtar suñ borom mën a fomp bis penc, bu ñëpp meloon ne Modou Makhtar bis penc mën naa bañ a am. Ngir wane rek kon xëñ na góorgóorloo na digganteem ak boroomam, waaye itam góorgóorloo na digganteem ak moroomam, ndax loolu rek mooy sabab taxawaay bis penc. Loolu sëñ Moustapha mu sëñ Abdul Qadir moom it dégg naa sax bis mu di ko nettali. Ñu waxoon ni ne ginnaaw sëñ Modou Makhtar it bari na ay doomi baayam yoo xam ne ñoom it nekkoon nañu ci sëriñ bi ak sax doomi boppam, ndax moom mag la woon, am na ci ay njabootam ñoo xam ne nekk nañu mag ci kanamu sëriñ bi ba liggéeyal sëriñ bi ay liggéey yu bari. Ñenn ñi ci biir këram ci lañu nekkoon. Ñi nga xam ne ay doomi bàyyi lañ ci moom, ku mel ne sëñ Ibra Xari. Sëñ Ibra Xari moomu moo jur sëñ Daam mi nga xam ne moo jur sëriñ Xaadim Mbay ustaas ak sëriñ Maamun Mbay. Ci moom it bokk na ci ñi nga xam ne nekkoon nañu ak sëriñ bi te doon ay rakk ci sëñ Moodu Maxtaar Mbay. Ak ku ñu wax sëriñ Mbay Seneba, moom it mooy waajur sax ma paate, ndax ma paate yi ñaar lañu. Ma paate mi nga xam ne moo jur sëñ Moodu Mbay mi nekkoon ak sëriñ Saaliw, moom it ñu bari xam nañ ko. Ma paate moomu ak Mbay Seneba mi ko jur, ñoom ñëpp nekkoon nañ ci sëriñ bi, ndax Mbay Seneba dafa nekkoon mag moom itam. Doomam jooju ma paate it ginnaaw bi ci nekku sëriñ bi ci njaareem bokk nañu nekkoon ak moom ci kër gi. Ak sëriñ ma Xujja Mbay, sëriñ ma Xujja Mbay moom itam ñu bari xam nañ ko, moo jàngaloon sëriñ bi xasiida ak sindi di ci bi muy toll ci génn. Moom it bokkoon na ci ñi ràññee ko lool ci ñi nga xam ne nekkoon nañu ak sëriñ bi te bokk ci waa Longhor. Dañu ci lim ku mel ne sëriñ Njaase, sëriñ Njaase Anta, sëriñ Njaase, Njaase Antanaar, kooku it ku doyoon waar la. Ginnaaw bi ci loxo yi sëriñ Moodu Moustapha foofu la wàcc liggéey. Ma paate Antanaar ka am na ci ñoo xam ne nag ay doom lañ ci sëriñ Moodu Moxtaar, ay doomam. Ñu wax sëñ Bay Anta Jaane nga xam ne mooy ab taawam bu góor, moom it moo jur sëriñ Moustapha ak sëriñ Cheikh ak soxna Faati Kumba, ñooñu mooy seen waajur. Doomi sëriñ Moodu Moxtaar la woon. Ak ma paate Mbay, moom it doomi sëriñ Moodu Moxtaar la woon, moom it nekkoon na ak sëriñ bi ci njaareem. Ku ñuy wax Baye Gallo Mbay, moom it ñi nga xam ne yàgg nañu Daaru Xudus xam nañ ko, Ak Baye Sëriñ Mbay Taïf, ñooñu ay doomi Sëriñ Moodu Maxtaar lañ. Ba ci soxna Maam Faale Mbay, moom it jigéen la waaye ci doomi Sëriñ Moodu Maxtaar yi ci la bokk. Ak itam ku ñuy wax Sëriñ Babacar Mbay. Sëriñ Babacar moom Sëriñ Moodu Maxtaar da ko joxoon Maam Cheikh Anta, moo tax ba tey ay sëtam ak ñëpp ci waa Daaru Salaam ci lañu bokk. Sëriñ Babacar Mbay moomu moo jur Sëriñ Ibrahima Mbay moom nga xam ne moo fay nodd. Xëy na loolu dañ ko barkeloo ci waajuram ndax Sëriñ Babacar daan na fa nodd. Ak soxna Xari Mbay, soxna Xari moom moo jur Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne mooy naafila ci jumaa ji. Na ko Yàlla dolli tawfeex, maanaam ñëpp ay sëtam lañ. Kon Sëriñ Babacar moo jur soxna Xari ak Sëriñ Ibrahima. Ba ci génération bi mujjaat nga xam ne ba léegi ñoom ci nekku sëriñ bi ci lañu ñëwoon ci sëriñ bi, ñenn ñi sëriñ bi boole leen ak Sëriñ Modou Moustapha, ku mel ne sëriñ Dame Mbodj ak sëriñ Bay Longoor ak sëriñ Cheikh Salif, ñooñu ñëpp ci loxo yi sëriñ Modou Moustapha ci lañu nekkoon. Bu dee sëriñ Dame Mbodj nag ginnaaw bi sëriñ Modou Moustapha da koo digaloon mu demoon féete woon ci dëkk bu doon toppatoo sëriñ ma paate. Waaye ñi ñëpp daal wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp rek ci taalibe ci lañu leen xam, rafetal tam seenu dund ci seen diggante nit ñi lool. Li ñu xam ci ñoom ci seen histoire, ñu rafetoon ay jikko lañ, ñu amoon ak taalibe lañ, ay jullit lañu woon tam xaqan, ndax seen diggante ak seen borom sàggane wuñ ko woon. Nit nag moom dañuy ni demee noo xam ne wax ci moom darul yomb, ndax tagg say maam moom daa xaw a xorom lool. Waaye ñu jàll rek ci waxtaan wi, fàttali rek sëñ bi kon ba tey mi ngi gànnaar, ñu ngi ci Sarsara. Ñu dellu ci xew-xewi Sarsara yooyu. Waxoon naa ne sëñ Xamsatu Jaxate moomu moom it am na liggéey bi ko sëriñ bi doon defloo foofu ci Sarsara, boo xam ne moom it des na ko limaale ci xew-xewi Sarsara, ndax day liggéey boo am solo. Ndax xam ngeen ne bi nga xamee ne sëriñ bi ñibbisi na ci tukki bi jóge ci géej gi ba ñëw Daaru Mannaan, ci histoire bi nettali woon nañu leen tàkk gi nga xam ne kër sëriñ bi tàkkoon na ko, te sëriñ bi sax waxoon ne buñ génnee dara nga xam ne dafa nekk lépp dafa tàkkoon. Lakk googu njëkk muy egsi, sëñ bi dafa xëy bis daal di dem ci ginnaaw néegam, ci benn néeg ci néeg yi nekkoon foofu, daal fay natt ci loxoom lu tollook juróom-ñaari xasab, daal nañ ko gas am yeer, daal koy gas pax mu xóot. Biñ ko gasee mu daal di génne lu juróom-ñaari gaal yoo xam ne dañ ko daal di suul ci biir pax moomee, sëñ bi daal koy suullu. Wax nañ ne bis boobu ñu suulee gaal yi ci ëllëg sa rek la kër gi tàkk. Bi kër gi tàkkee nag booba sëñ bi nee na moom dara jërul génnee, noonu lañ bàyyee la ne woon ci kër gi, bagage yaa ngi ci ëpp dafa tàkk, lu dul la nga ca xam ne rek sëñ bi bëggoon na mu mucc ba mu def lu ko ca gaal yooyu ba denc la ko. Bi nga xamee ne loolu am na, ginnaaw bi lakk yi jeexee, maam Thierno ñi nga xam ne niñ koy faral di wax rek doon jëwriñ sëñ bi, sëñ bi wóolu ko ci lépp lépp, mu mate ko sëkk itam. Digganteem ak sëriñ bi sori woon lool, muy koo xam ne moo fa nekkoon ak sëriñ bi yooyu jamono mi ngi Daaru Mannaan. Bi lakk gi amee sax am na ñu wax ne sëriñ bi bi mu jógee foofu këram la ne, am na ñu wax itam leneen, waaye doon na waxtaan ak sëriñ bi ci lakk gi bay tiislu, maanaam na ko lakk gi day ñun sax dara naqariwuñ ci, waaye liggéey bi daal moo ñu ci jaaxal, liggéey bi ngeen defoon ci tukki bi, maanaam di ko junj daal téere yi dem ci lakk gi rek daal mooy li ñu jaaxal lool, ci lañ xaw am lu ñu naqari. Sëñ bi ne ko loola làq nañ ko fi yàq eggul. Nga xam ne kon day mel ne sëriñ bi njëkk lakk gi am sunu borom xamal na ko natt boobu jëm si woon ci moom, sunu borom yëgal na ko bala nga xam ne moom itti woon na ko te mënu koo ñàkk, jiwoon ak boroomam ci def ko noonu, rawale ko ngir mu mucc ci la nga xam ne mooy lakk yi. Denc boobu nag sëñ ba bàyyi na ko fa lu yàgg, bàyyi na ko fa ba ni mu demee Mauritanie gànnaar ba ci atum ñaareel gi, ñu at mi ñëwee Mauritanie ci atum ñaareel ci la door yónni ay ndaw ngir ñu dem jëli ko. Ndaw yi sëñ bi yebaloon tam toll nañ ci 33 la yebaloon ngir ñu ñëw jël ci liggéey boobu muy gaal yooyu nga xam ne moom la dencoon. Ku ñu wax sëñ Omar Gueye Anta Ngouna moom bokk na ci ñi sëñ bi yebaloon ci ñi nga xam ne ñoo doon jël ci gaal yi. Mooy waajuru ñoom sëriñ Cheikh Gueye ak sëriñ Gueye Safoor. Sëñ bi ay mbàjj la leen joxoon, ñetti mbàjj la leen joxoon, ne leen bu ngeen nee ba génne ko na ngeen lal mbàjj yi ngeen teg ko ci. Ne leen bu ngeen ko xasee teg ci mbàjj yi nag ba jàppoo ko nag, kenn ku ne jàppu laf, bu leen ko tegaat ci suuf lu dul da ngeen dem a dem ba sonn mun leen a ñàkk noppalu. Ne leen saa bu ngeen demee ba sonn nag ngeen teg mbàjj yi teg gaal yi ngeen dallu fi wetam. Bu ngeen dalloo ba noppalu ba yëg ne noppalu ko ngeen rek ngeen jàppaat mbaaj yi mu ëmb ko ngeen ñëw ak moom. Nga xam ne mag ñi ñu amoon pastéef lañu, te loolu fi ne bànneex biñ ci yëg xam ne ci li ndigalu sëriñ bi ci lañ jóg, te lii xitma la, ñu ngi koy xitma, dañ lay neex ba duñ ci yëgub coono. Waaye teewul la ginnaaw Mauritanie ak Sénégal moom lu diggante bu jege, danañ dem ba egg foo xam ne duñ mën a ñàkk dallu. Su ko defee ñu wàccee mbaaj yi noonu rek nee na wër ko comme ñu ne ko sëñ bi digale woon, nga xam ne ci wetu gaale ci la ñu dalloo. Suñ noppaloo ba pare rek wala ñu nelaw rek, buñ jógee rek daal di jógaat dem. Noonu la ñu def ba indi gaal yi indil ko sëriñ bi foofu ci Sarsara. Bi nga xamee ne indi nañ ko nag, suñu am sutu jaxate nee na sëriñ bi da doon def su jullee suba ba pare rek dem ci gaal yi jukki ci ab jukki daal di koy indil. Fekk da ko njëkk a wax ne ko liggéey bi dama koy segg, dama ko war a segg, te am naa ndigal ci sama borom ci séq ko ak yow ñu ànd liggéey bi. Daal di koy defaral menn mbaar ci ginnaaw néegam, ci def bu jullee suba ba noppi dem ci gaal yi jukki ci ab jukki andil ko, boole ko këyit ak daa. Suñu am sutu booba loolu mooy ab liggéeyam, te mooy xaside yi nga xam ne day sotti di sotti, xasida gum sotti teg ne, xasida gum sotti teg ne. Nee bu sëñ bi dee ba tisbaar, saa bu jullee tisbaar ba pare day jaar fi ci moom. Bu ñëwee nee na fekk li ma jot a bind ma teg ko ak la nga xam ne moom laa yoroon sotti ko muy day bi. Su ko defee nee na nag lim gis sëñ bi daan ko def toujours ñaare bu ñëwee ba sëñ bi xool li mu bind ba ne xekk saa xool ko gis ne jaar na yoon, lam bindaloon boppam moom sëriñ bi nee na loolu lay sëñ bi jël dugal ko ci këll def ci ndox. Nee na sëñ bi moo ko daan jàmbal boppam ci loxoom lu tedd la. Nee na ndox moom it bu sëñ bi noppee moo ko daan naanal boppam, da ko daan naan. Mais loolu moom kenn nettali ko ci kanamam la. Lim sotti la sëñ bi téye, waaye la sëñ bi bindaloon boppam da koy jël jàmb ko te it da koy jëfandikoo. Nee na lu néew néew la ci daan mos, waaye sëñ bi sax am na ci daw nangu mos ko bu ko jàmbee moom rek koy jëfandikoo, waaye nag léeg-léeg lu néew néew la ci daan barkeelu. Nga xam ne loolu ab liggéeyam bu doon féetewoo foofu ci gànnaar. Nga xam ne lu baree bare ci li nga xam ne sëñ bi andi na ko ci tukki bi ci ay mbind yoo xam ne mbindum loxo moon lu ci bari sëñ bi da koo delloowaat ci boppam. Xëy na ñekku ci nag lu néew lu jàll loo xam ne mooy yenn ci mbind bi ñuy gis. Sëñ Modou Xayri mi ngi nettali sax ne sëñ Amsatu daan na wax naan koo xam ne tukkib géej gi koo ci xam ne da ngaa gis lu ci bokk rek mbindum Amsatu nga gis muy lam daan sotti, waaye nag sëñ bi mbindum boppam moom li ci ëpp da ko daan def noonu ma wax léegi, da ko daan jëmb naanaat ko bu ci sëñ Amsatu noppee. Du tee nag nga fàttali ko ne waxoon naa ci gannaaw ne am na ci loo xam ne ba ko maam Seex Anta fekkee foofu moom daf koo jëloon jaalal nag moom Maroc muurlu woon ko, am na ci lu mu defaroon. Waaye li nga xam ne sëñ bi indaale waat na ko bi muy ñëw daal sëñ Amsatu nee na loolu moom noonu laa féete woon ci gànnaar di ko sotti, waaye lu ma ci masaan sotti rek lay ndey ja moom muy mbind ma sëñ bi bindoon ci loxoom da koy jëmm daan ko jëfandikoo. Foofu sëñ Amsatu jaarale na fi sax nettaliwaale noonu sëñ bi doon séentoo werdul maxqus bi ko suñ borom diggee te jotagu ci mu di ko xaar. Ñu ko sëñ Modou Xëyri waxe doomam nee na benn muy ci mujj baralu wala ci njëlbeenu weeru koor Ci la xëy bis sëñ bi fekk ko fi mu daan binde, fi muy sottee xasida yi, ne ko tey kat damaa dikk ci yow dikki mu bokkut ak bi ma daan ñëwee ci yow. Ne ko dafa am loo xam ne kat sama borom dama koo dig, nam diggi woon rasulullahi dellu si wax yi wa, noonu la ma sama borom amee lu ma dig loo xam ne dama bëgg nga ñaanal ma ci ma jot ci. Noonu la ko waxee. Nee na suñum sëtt nee na ma ne ko man day xamuma lu ma lay ñaanal ak nu ma lay ñaanale, waaye boo defee ci man baatinu ma man ko day ma ñaanal la ci. Sëñ bi nag daal koy digal mu ñaanal ko ci. Nga xam ne boobu sax taxul mu tudd ko ne ko werd la, waaye nee na ko rek am na lu ma sama borom dikk damaa bëgg nga ñaanal ma ci ma jot ci. Ba nee ba ci laylatul qadr ga nag ci suba ga bi jant bi fenkee waxtu suñu am sut nee na ci la fa génne dem ci ginnaaw kër gi. Loolu dëppoo na ak li nga xam ne moom la Sëñ Moustapha Lo nettali. Bi mu dellusee nag dafa fekkoon naar boobu ñu la doon wax nga xam ne moom lañ njëkkoon a jox werdul maxuus. Bi sëñ bi ñëwee ne ko nag fekk ko ci ginnaaw néeg bi ne ko gisee na maag sama am fee léegi mu am lu ma jox ñu woon nga indi xalima ak daa nga bind ko. Muhammad ibn Hasan moom wax nañ ne moo bind, moom la ko sëriñ bi doon dicté mu di ko bind, muy bind miñ ci njëkk bind. Kon boo xoolee nettali boobu Sëriñ Modou Xëy di indi ak Sëriñ Moustapha Lo, da ngay gis ne kon xëy na ci gàmm gi ci yor-yor bi ci suba googu ci la jote werd bi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daf ci am nettali yoo xam ne nag ñaare ñoom guddi gàmm gi rek la ñu indi, wane ne ci guddi gi la ko sëriñ bi jot. Waaye ñaari nettali yi boo ko boolee day dëgër ci ne biñ gàmmu ba ci suba sa, ci suba gi la sëriñ bi door a jot ci li nga xam ne mooy werd bi. Sunu boroom subhaanahu wa taala jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk yawatan nga xam ne booba sëriñ bi nelawut, du ay nelaw du gént, jëhëran ci la dajeek moom mu sàkko li nga xam ne mooy werd bi lépp ba mat, sëriñ bi jàpp ko. Laaju ci werd waag kii yaag yooyu yëpp moom wax nañ ko ba pare, duñu ci dellusiwaat. Xanaa rek wax ne gis gi jëmmi yonent bi jahran ci ginnaaw bi mu fi jógee dafa am ñoo xam ne dañ koy dàq ci yenn ti borom pas-pas yi ak gis li nga xam ne mooy sayyidina Jibril. Te sëñ bi lu baree bari muy wax ne Jibril dikkal na ma nee na ma nangam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikkal na ma nee na ma nangam, mu nekk lu wér ceeñ. Waaye nag bari na ñoo xam ne seen ngëm-ngëm ñoom dafa eggul foofu. Waaye yu mel noonu ñun duñ ci faral di def ay détails yu bari, dañuy xam ne rek ñooñu moom loolu jomb na leen te naru ñoo am tawfeex am ko itam. Ndax mbir moom boo ko weddee la ci jiitu rek mooy yow ñàkk nga ko. Doomu aadama yi ñoom dafa am ñoo xam ne seen xel rek ci lañ yemale seeni nattuwaay, lépp loo xam ne jéggi na seen xel rek ñoom dañ koy daal di weddi, lépp lu dëppoowut ak xel ci ñoom rek ñu dindi ko sànni. Te fi mu ne bari na yuy am yoo xam ne yaa ko teg ci xel rek, waaye fi mu ne daanaka du xel nii. Suñ borom ni mu amelee mbiru baatin, muy mbir yu baatin yoo xam ne doo ko mën a xam, noonu la amele sax yoo xam ne dañ ciy teg bët di ko gis ba mel ne zahir la, te fekk ci dëgg-dëgg sax du zahir, baatin la, yaa ko jàppe zahir rek. Àdduna li fi doon zahir sax baatin la, maanaam lépp rek kimtaan la. Avion buy naaw ci jaww fi mu ne ñu bari defuñ ko baatin, defuñ ko maanaam kimtaan, waaye fi mu ne lu mu gën a nekk kimtaan te dara taxul maanaam ñu ñàkk koo lim ci kimtaan yi lu dul rek sababi zahir yi ci daje yu ñu xam, wax ne boo defee nii def nii dana demee nii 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 ba loolu mën a am, yooyu daa tax ñu génne ko ci kimtaan yi, waaye dara gënu ko kimtaane. Waaw, avion ku ko gis ak bët ni mu toll ci rëyaay, taxaw fii ci sa wet waaxu ab diir dugg ci jaww ji ba jeex takk ba yàgg nga koy dégg ba leen réew, loolu wax dëgg yàlla kimtaan la, maanaam lu kawteefe la nii.
Yenn xeeti bato yi ni ñuy toll ak li ñuy sëf ci kawam ndox daf laa nuru zahir rek ndax sabab yi, waaye ci dëgg-dëgg kimtaan la. Doomu aadama yi ñoo gàtt xel rek. Waaye boo demee ci Yaasin, suuratu Yaasin, suñ borom nu wax wa ayatul lahum, loolu kay la wax door ne anna xamalna zurriyatuhum fil fulkil mashhun wa xalaqna lahum min mislihi ma yarkabun, te nee na wa in nasha nughriquhum fala sariqa lahum wala hum yunqazun. Yërmandeem la rek, illa rahmatan minna wa mataan ila xiinin. Fi mu ne lépp kéemtaan la. Suuf si ngay dox rek kéemtaan la. Waaw, yow nag yaa jàpp ne suuf moom boo ci doxee rek nii la war a mel, waru laa mbas wala def dara, waaye suuf du caaginu daa dëgër, ndox mi ñàkk a dëgër, lépp kéemtaan la. Bu nit jaaroon ci ndox di dox nii te lëbut, loolu yow day kimtaane ci yow ci loo xam, waaye fi ne dox ci kaw suuf donc kawtif gu rëy rëy la. Lépp kimtaan la nii. Yàlla bu la mënul dara, te fi ne am na loo xam ne boo ko waxee rek mooy yàlla mënu ko. Suñ ne sëñ bi gis na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jëhran, nga ne loolu mënut a nekk parce que mooy yàlla mënu ko rek. Te waxuma sax muy dikk ka dem, waaye ci nekku njaareemam am na lu mat 15 fan yoo xam ne ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane na ko fa. Ba néeg ba nga xam ne ca la nekkoon baytu rasul lañ ko tudde, ba léegi ni néeg baa nga fa, nit ñi di ca ziyaar. Te yow ki koy wax da lay wóor ni romb na waxe bakkanam, te lu mu wax rek lu mu xam la. Kon yow boo xamul rek da ngay noppi, waaye weddi moom day xañe lu bari. Mbir boo ko weddee rek ñàkk nga ko nii. Moo tax ñi mel noonu ak amee pas-pas yooyu seen yoon ci baatin, baatin seen yoon newu ci, ndax biñ ko ñàkkee gëm la leen ko yàlla xañ faaw. Moo tax gise gi sëriñ bi gisee ak yonent bi jahran mu jox ko werdul maxuus, ñun ci li ñu gëm bu wér ci la bokk nii. Xam naa egsi nañ tam fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, ñu ngi jégalu bu baax, xam naa danañ ci dellusiwaat incha allah.